أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأطال الله بقاء شيخنا الشيخ السيد ومولاي مولانا الشيخ محمد Ndiaye أيده الله ونصره ونفعنا الله ببركاته. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonentum bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal suñu sëriñ Mawlaaya Seydi Cheikh Mouhamed Ndiaye, Yàlla yàggal ak desam, di ñaan Yàlla ci barkeem, Yàlla defal ñu tawféex, defal ñu barke. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi dellu ak fu ñu mën a nekk, di del si waat rek ci waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ di ci ànd ak yéen, te lépp jëm ci leeral ñeel maxrifa. Waaye nag ñu bëgg a ubbiwaat ak yéen beneen tomb, beneen nuqta boo xam ne tey dafay aju ci jàngale pas-pas, lan mooy pas-pas ci wàllu maarifa. Waaye nag ñu def ko fii xaq di cheikhi Mawlaaya Seydi Cheikh Mohamed Ndiaye. Lan lañ tuddee pas-pas ci mbirum maarifa ak naka la ko Cheikh Mohamed Ndiaye jàngalee? Te loolu bu ñu waxee Cheikh Mohamed Ndiaye naka la ko jàngalee, mooy dañoo amut sikk ne tey mooy ki jiite xam-xam boobu, mooy ki jàngale xam-xam boobu, mooy ki leeral xam-xam boobu. Te incha Allah tomb bi ñu jël nar ci def ay waxtaan yu takku, incha Allah. Képp ku ñu ci topp rek, dinañ la leeralal ay tomb yu bare bare yoo xam ne nit ñi yàgg nañ di ko wax, di ci jéem a dugg ci biir maarifa, te mu nekk ay gag-gag yoo xam ne tey gàggati na ko, leeral ko ba ay nit ñoo xam ne dañoo taxawoon fële, sampoon leneen, wëlbatikuwaat di sampaat li muy sampu ci loo xam ne nag dañ koo bëgg a def ci tur kese, waaye fekk sax dëgg-dëgg amuñu mbir mi, waaye dem nañ ba xam ne lii mooy lu leer, ñu bëgg a sóobu ci biir loolu, bëgg a wane ne ñoom lii lu ñu xam la. Waaye moo tax ñu bëgg a ñëw nag jàngale lan mooy pas-pas ci wàllu maxrifa, waaye nag ñu jàngale ko ci pas-pas bi nga xam ne moom la Cheikh Mohamed Ndiaye samp, leeral ko, gaaral ko mbooleem xaalam bi, woo ci ñëpp ne képp koo xam ne rek inkaar nga lii, maa ngi lay xaar yow nga samp dara. Te amul sikk ne loolu moom mu xaal la ci maxrifa. Kon lan mooy pas-pas? Tey dañuy ñëw ci tomb bi nga xam ne moom lañ ciy njëkkee incha Allah. Lan mooy xilaafa ci maarifa? Waaye ñu jàngale ko nag ci pas-pasu Mawlaaya Cheikh Mohamed Ndiaye. Ñu jël nag ñaari aaya ci Alquran yoo xam ne dëgg-dëgg yàgg na rek, waaye ci maarifa ki ko njëkk a firi, firi boo xam ne doomu aadama bu ko dégg rek man ci jëriñu, bu fekkee dëgg ñor na la, amul sikk ne mooy ki ko firi ci maarifa te mooy Cheikh Mohamed Ndiaye. Alquran daf ñu jàngal ne: wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa. Fàttalikul yow nit ki bi nga xamee ne sa borom ba mu ngi def fii ci suuf si, wala mu ngi wax malaaka yi ne leen: inni jaacilun fi l ardi xalifa, man damay def kuutal ci kaw suuf si. Kuutal boobu ñu tudd ko muy Aadama. Cheikh Mohamed Ndiaye ne la bul demagum, boo ne wa id qaala rabbuka, kon yow mi nga xam ne yaay ne da ngay soobu ci maarifa, li nga war a njëkk leeral mooy rabbu bi ñu tudd, tur wi ban jëmmu la dellu. Comme dañuy jëmmal mbir mi rek, bëgg a jël Aadama jox ko xilaafa jëmmu. Cheikh Mohamed Ndiaye ne la Aadama amul xilaafa jëmmu, xilaafa bi xilaafa tur rek la, waaye du xilaafa jëmmu. Te loolu rek maanaam baatub jël ne nangam bi tur la rek waaye amul jëmmu. Bu njëkk ñu bari dañoo amoon problème ne lii majaas la, du xaqiiqi, nu ne ñu tuddee ko ko, waaye dafa ñëw tey ci maarifa ba noppal ñëpp di tudd tur yoo xam ne ku jege ak ku sori, ku sonn ak koo xam ne dangaa toog rek dégg ko, ñoo ci yam, ñëpp ko mën a takk. Loolu mooy xam-xam bu leer, loolu mooy xam-xam bu jot. Mu ne déedéet, xilaafa aadama gi xilaafa tur la waaye du xilaafa jëmm. Mu ne kon nag yow miy dem ci xilaafa gi, balaa nga yegg ci aaya bi na nga firi is qaala rabbuka, rabbu boobu ñu tudd, tur woowu ban jëmm la lay joxe. Lil malaikati, malaaka yi nga wax, malaaka yooyu nga tudd, tur woowu yan jëmm la lay joxeñ. Nga doog a ñëw nag inni jaayilun fil ardi xalifa. Ñu ne kon xalifa boobu aadama la. Mu ne la déedéet.
Loolu alquran moo ko may Aadama rek ñëw tudd ko, waaye Aadama ci boppam amul fenn fu mu taxaw ñu ne ko demal yow yaay nekk sama xalifa. Aadama it ñëw taxaw ne man maay xalifa Yàlla ci kaw suuf. Aadama wootewut loolu, Aadama sax xamul loolu far. Gis nga, kon Aadama wootewut xalifa Yàlla. Daawudu bi nga wax ne yaa Daawudu inna jaalnaaka xalifatan fil ard, Daawudu boobu taxawul fenn oote ne man maay xalifa Yàlla, bal sax Daawuda xamut loolu. Cheikh Mohamed Ndiaye ne la xalifa gi Daawuda am, xalifa gi Aadama am, ñoom ñaar ñëpp seen xalifa gi xalifa tur la, te alquran moo leen ko may, waaye du xalifa jëmm. Loolu nag danañ ñëw ci yaatal bi bu xajee ci audio bi, bu ci xajut beneen audio, ci lan mooy tur ak lan mooy jëmm. Moo tax dañu am lu ñu tuddee ilmul asmaa yi, am lu ñu tuddee ilmu xaqaayiq. Moo tax ki xam ummahat te dox ba so te dox ummahat, topp ummahat, dafay xam lan mooy ummahatul asmaa yi, naka noonu day xam lan mooy ummahatul xaqaayiq. Te yii nag kenn mënu ko farafànce ci xam-xamu maarifa, lu mooy ne yaa ngi ko jëlee ci Seydi wa Mawlaaya Mawlana Cheikh Mohamed Ndiaye. Kon ci leeral boobu mu leeral ba jàngal la ne la xam-xam bi nii lay doxee, du nii. Foog nga xàmmee mbir yi nga xam ne ay asmaa lañ rek, waaye mbir moomu amul xaqaayiq, mënoo ko tuddal jëmm. Mbir moomu amul asma, amul masaahir, mënoo ko tuddal feeñuwaay. Amul xadaraat, mënoo ko teewal fenn. Amul xawaalim, waaye mbir mi ismu la rek boo xam ne dafa feeñ bil asmaa yi. Moo tax alquran bi mu lay jàngal di la tudd aadama, dafa am benn cax bu mu la jox ci biir. Mu ne wa allama al aadama al asmaa kullaha. Aadama dañ koo xamal ismu yëpp. Gis nga loolu ilmu asmaa la rek. Ñu xamal aadama ilmul asmaa, yan asmaa lañ ko xamal nag, loolu it dina gën a yaatu. Pourtant ki xamul dafay jàpp ne kon aadama xamoon na tur yëpp yi feeñ tey ni sax ay portable ay nangam, ndax wa allama al aadama al asmaa loolu lay tegtale. Te boo delloo ci alquran rek da nga gis aadama gannaaw bu mu defaate bàkkaar fa talaqa, dafa am yeneen baat yu mu jëlaate ci boromam ngir mën a tuub. Xanaa amutoon ismu yëpp. Kon lan mooy maxnaa wa allama al aadama al asmaa? Yooyu yëpp day ñëwaat ci waxtaan yi nga xam ne fas nañ yéene yaatal ko ci lan mooy pas-pas ci wàllu maarifa, waaye ñu jàngale ko ci pas-pas Mawlaay Cheikh Mouhamed Ndiaye, ba nit ki am tamyiz, xam naka lay pasee mbir yi, xam lan la war a fas, xam ne lii mbiru ilmul asmaa rek la, ak lan la war a pas ba xam ne lii ilmu xaqaa'iq la, lan la war a pas ba mën a xàmmee mbir yi, mën koo ràññetle. Bu ko defee loolu dana nekk lu nekk yokkute ñeel ko. Moo tax su ñu demee nag ba gis ay nit yoo xam ne dañu ne ñoom dañoo nekk ci maarifa, dañoo xam maarifa, dañoo oote woo maarifa, ñu taxawaan di jàngale di oote woon ne ñoom xalifa lañ, ñoom ñooy xalifa diw, maay xalifa diw, diw mooy xalifa diw, def ko benn rang. Ñu dem ba tey nag ñu taxaw ne déedéet, xilaafa ak Aadama majaas la, xilaafa ak Daawuda majaas la. Foo jëlee loolu? Li mooy oo bi ñu la oo ci xam-xam nag, ne la mënoo bañ, waaye bañ bi nga bañ nag ba tax ngay wax loolu di ko jëlee waatee ci gannaaw ki xam, du nekk mukk looy egg, waaye dafa nekk nag looy jël bil asma faqat. Kon bil ismi rek la, da nga koo jël mu nekk ismu boo xam ne yaa ngi ko jëlee bil asma yi, amul leneen. Mu ngi mel ne tey ni ngay déggee majisoo bi yëpp, koo ci dégg muy wax nga dégg mu taxaw di tudd nubawatu, wilaayatu, xilaafatu, kenn ku ne ci ñoom dafay tudd loolu. Ba yow boo leen dégg da nga naan ñii xanaa dañoo dox sayru wala dañoo dox ummahat, fekk déedéet, bañ nañu, waaye xam nañ ne lii dëgg la, lii xam-xam la. Ñu wëlbate ko nag jël mbir mi ci tur kese, amuñu ci maxrifa, xamuñ luy xaqaa'iq yi, xamuñ luy masaahir yi, même asmaa yi sax xamuñu ko, waaye nag tudd nañ tur bi rek ci biir tur yi. Gis nga, jël nañ tur wi tudd ko ci biir tur yi rek, waaye xamuñu ci dara. Noonu it la ki bañ melaat encore. Moo tax taxaw bi nga taxawaat naan Aadama xalifaam xalifa ak majaas la, Daawuda xalifaam xalifa ak majaas la, yow waxtu woowu yaa ngi taxaw di oote wax xalifa naan maay xalifa Yàlla. Bu fekkee nit ñi dañuy bañ ma wax xalifa diw, léegi na man danaa wax ne maay xalifa Yàlla. Kon ba léegi yow mbir mi leeragut ci sa bopp. Cheikh Maama Ndiaye def na lii ku ko oote amoo xam-xam. Moo tax nag ki amul xam-xam te nangu topp ki am xam-xam, waxtu woon rek dafay gën di weeru. Gis nga, yow yaa ngi ko dàqal Aadama, dàqal ko Daawuda, saxalal ko sa bopp, saxalal ko ñeneen. Déedéet, baat bi ngay dàq, Mbir mi tur la rek, te tur bi du yaa ko jox sa bopp, dafa am ñu ko joxoon rek, te joxuñ leen ko sax biñ fi nekkee ak seen jëmm, déedéet. Mu ngi mel ni Alquran ñëwee rek dal di tudd Muusa, dal di tudd Aïcha, tudd yonent yu bari yoo xam ne boo demee ci ñi leen xamoon sax di leen tudd, amaana Alquran tudd bi mu leen tudd ñoom xamuñ sax tur woowu. Moo tax loolu xikma yu am solo la. Loolu mooy wane ne xam-xam kenn mënu ko bañ, loolu mooy wane ne xam-xam kenn mënu ko weddi. Moom laa wax léegi, leeral ko ne ma baamtuwaat ko ni ma waxee ne ñi nga xam ne dañoo bañ ne seyru amul, foo leen fekk léegi ñu ngi naan xaqaayax, naan lii nubuwa la, lii wilaaya la, lii xilaafa la, lii azal la. Te lii ñuy wax, boo leen laajoon fu ngeen ko fekk ci biir xam-xam, amul benn fu ñu la mën a wax ne fa lañ ko fekk, amul. Ñoom daal lañ xamoon mooy biñ tarbiya ba ne maa Yàlla, jeex na, dara amul lu dul Yàlla, jógee fa dara amul lu dul yonentu. Waaye gis nga ne kon te tudd bi ñuy tudd xaqaayiq, di ko tudd asma, di ko tudd mazaahir, di ko tudd yeneen mbir yi, tudd boobu lan mooy max na am? Mooy dañoo bañ xam-xam ba noppi nag bëgg a jël tur bi te duñ mos a dem. Waaye nag yow it taxaw bi nga taxaw ne man maay xalifa Yàlla, man maay xalifa diw, diw mooy xalifa diw, diw mooy xalifa diw, waaye Aadama ak Daawuda seen xalifa majaas la. Loolu mooy bañ bi nga bañ dëgg te doo mos a dem en tant que émission dëgg. Ala kulli xaal, fas nañ yéene ubbi bunt bi mu nekk bunt bu yaatu bu sori, incha Allah. Ñu fas yéene jàngale ci lu yaatu yaatu, leeral ci lu baree bari ak yenn yi nga xam ne amul fenn fu ko nit ki koy wax fekk ci biir xam-xamu maarifa, lu mooy da koo déggee ci biir waxu Cheikh Mouhamed Ndiaye, tëggaat ko mel ni moo ko wax yépp. Fas nañ yéene di ko leeral incha Allah, leeral dëgg-dëgg lan mooy pas-pasu Mawlaaya Cheikh Mouhamed Ndiaye, te ay taalibeem pas-pas boobu la def ci ñoom, ñu am pas-pas boobu. Dinañu it ñëw ci leeral lan mooy suñ pas-pas ñun, comme daa iman ni ñu koy waxee, ñu baree bare bu ñu lay xool dañ lay xoolee bëtu taalibe diw, bëtu taalibe diw. Ni ma koy waxee, audio bu ñu def rek yàlla na ci ñun ak lu ñu mën a waxtaanee, ñu tëjee ko ne ñun bu ñu kenn xoolee bëtu lu mooy ay taalibe Cheikh Mouhamed Ndiaye, leneen amul ci ñun, beneen pas-pas amul ci ñun, beneen gis-gis amul ci ñun. Kon pour bañ audio bi gudd, dañ koy yemale foofu incha Allah, waaye danañ ñëw nag continuer waxtaan bi incha Allah ci ay points yu yaatu yu bari yu ñuy leeral. Wa axiru daxwaana an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.